Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Moo ngi noonu. Tey nag dañ leen di dikkal si rapport OFNAC yi nga xam ne nag jot naa génn. Ñu baree bari nag ñu leen siy tudd, ñi nga xam ne nag daal lañ leen di épinglé. Dinañ leen si dikkal, tuddal leen tur yooyu noonu kenn kenn par kenn, ak tamit ki nga xam ne moo di Aminata Touré. Ñuy wax que ne nag moom it dasee bokk, moom nag génn na ba leeral lu ni mel. Turu Tahirou Sarr bi nga xam ne tamit ñu ngi ko siy dégg, ñu bari jàpp ne Tahirou Sarr bi nga xam ne moo doon génn si télévision yi jamono yële di wax si wàllum nag li nga xam ne moo di mbirum étranger yi, ndeke du moom. Dinañ si dikk rapport Mamour Diallo, 94 milliards yi, ak ñii ngeen di gis si image yi, ñoom ñi ñëpp nga xam ne nag seeni dossier daat nay jot a génn. Ñoom ñëpp dinañ leen si dikkal kenn par kenn. Moo ngi noonu.
Ñu koy njëkkee ci rapport yi nga xamante ni l'OFNAC génne na ko, mu ñeel ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Anne, Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne nag moom xam ngeen ni nekkoon na fi directeur du COUD. Moom mi nag dossier am lu ñeel ci wàllum COUD googu noonu, lu toll ci 17 ci ay mbir épinglé nañ ko fa ñeel rapport bi génn ci waa OFNAC. Ba ci njëkk rek mooy mënees nañ ko wax ne ko muy sponsoring si course hippique, mooy maanaam loolu bu ngeen ko déggee mooy maanaam dañ ko doon sponsorisé, di ko tuddee lu mel ni ay làmb wala ay football wala ay daw fas, course yooyu noonu daal. Bañ ko tuddee nag, nee na yëkkati na lu toll ci 20 millions francs CFA ci suñuy koppar, daal di ko cay def. Yemul ci loolu, muy waykat boobu di woy turu Daouda Ndiaye Mbeng, Doudou Ndiaye Mbengue. Doudou Ndiaye Mbengue moom amoon na benn soirée bu mu organisé woon. Moom nag waykatu président de la République Macky Sall la woon. Soirée boobu noonu moo fa organisé woon nag, nee nañu biñ ko fa woowee yëkkati na lu toll ci 3 millions francs CFA ci suñuy koppar, daal di ko cay def. Yemul ci loolu, beneen bu ñuy wax ndogu kuldu, maanaam ndogu la loo xamante ni dañ ko organisé woon, misaal ñu woo ko ca, mu yëkkati 15 millions ci suñuy koppar def ca, muy 15 millions francs CFA. Beneen bi tamit mooy sommet de la qualité à New York ba doon amee foofu ca New York, nee na def na ca lu toll ci 9 868 085 francs CFA ci suñu koppar. Ba tey moom Cheikh Omar Anne yemul ci loolu, nee na maanaam defar gi nga xamante ni moom la doon defaraat bureau bi muy liggéeyee, def na ca lu toll ci 38 353 090 francs CFA. 38 500 353 090 francs CFA moom la def ci li nga xamante ni moom la doon defaraatee bureau ak yu ni mel. Ba tey lu toll ci 155 personnes yoo xamante ni recruté na leen, ñu dëkk foofu ci Njum fa mu dëkk moom, ñoo xamante ni tamit 85 yi maanaam amuñu li nga xamante ni moom mooy liggéey, maanaam jël nañ leen di leen fay waaye liggéeyuñ. Loolu tamit ba tey OFNAC dóor na ko ca li nga xamante ni moom mooy rapport. Beneen bi tamit mooy matériel réforme yi nga xamante ni moom la doon jëfandikoo foofu ci kuddu, nee na jënd na lu toll ci 124 millions francs CFA ci suñuy koppar. Beneen tamit mooy faux de usage et faux relatif, mooy li maanaam jamonoy Covid 19 bi ba fa président de la République ba fi newoon Macky Sall demoon di ko seeti, ñàkk na ca nee na lu toll ci 89 millions francs CFA ci suñuy koppar. Am na tamit ay suspension irrégulier yoo xamante ni mëneesu ko justifier, yooyu nag ma ngi toll ci 500 millions francs CFA ci suñu koppar. Waaye tamit nee na lu toll ci 550 litres de carburant moom la doon utiliser par 10 weer, maanaam 10 weer yi daanaka at mi 2 weer a ci manqué, loolu lay utiliser ci carburant, muy 550 litres bu carburant, moom mi nga xamante ne moom mooy Cheikh Omar Anne bu kudd. Nee na tamit yëkkati na lu toll ci 3 millions francs CFA ci suñuy koppar, joxe ko ay cadeau. Cadeau yi nag waxuñ ñu fan ak fan la dugg ak kan ak kan lañ ko joxe. Amoon na tamit ab liggéey boo xamante ni moom la doon deflu, yëkkati na lu toll ci 7 millions francs CFA ci suñuy koppar, joxe ko li nga xamante ni moom mooy fond, te liggéey ba ba léegi farax daal xëndeen, kenn mëntu koo, maanaam kenn mënatu koo gis. Ci biir avion lim ñàkk, nee na ci lim ci financé def na ci 2 600 000 francs CFA ci suñuy koppar. Waaye tamit li nga xamante ni moom mooy mbirum interview, amaloon na benn interview ci 7 minutes, interview boo xamante daal 7 minutes la jiite képp, ñàkk na ci lu toll ci 327 500 francs CFA ci suñuy koppar. Pour vidéo ba génn nag, ñàkk na ci lu toll ci 262 000 francs CFA ngir vidéo boobu mën a génn. Beneen bi tamit mooy mi doon na utiliser, li mu doon utiliser ci ay kay clé USB mi ngi tolloon ci 130 000 francs CFA ci suñuy koppar. Loolu lépp nag buñ ko xaymaa ba boole ko muy doole doole ci bi muy defaraat li nga xamante ni moom mooy bureau bi ak lépp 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 lépp. Bi nag rapport la boo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci Cour des comptes.
Cour des comptes ñoom nag ñoo génne boobu le rapport jagleel ko ki nga xamante ni moom mooy monsieur Mamadou Ndiaye. Monsieur Mamadou Ndiaye lañ ko jox, moom mooy xam ne moom moo doonoon directeur de la prévention au ministère de la Santé et de l'Action sociale. Moom nag ñu ngi ko épinglé ci jamonoy Covid 19 bi, muy corona bi, ndax dafa dajale woon lu toll ci 10 740 000 francs CFA ci suñuy koppar ngir bëggoon koo jëlee jëndee ay équipement, waaye daal xaalis boobu mujj ko justifié benn yoon, maanaam leeralut fan la dugg ak lan ak lan lañ ko doon doyee ci jamonoy Covid bi. Looloo tax waa Cour des comptes ñoom ci boppam ñoo ko épinglé par rapport. Monsieur Demba Diop Sy, ñu gën koo xam ci Diop Sy, doonoon na député ci Assemblée nationale bu réewum Sénégal gii. Moom nag rapport dañ ko épinglé par OFNAC bu atum 2021. Li mu wax nag mooy moom Diop Sy mi ak benn doomam, ñoom ñaar dañoo tegoon ay dili complot ci wàllum ceeb bi nga xamante ni ñu ngi ko doon séddale, mooy marché du ceeb bi nga xam ne amoon na ci réewum Sénégal. Ca wàllum transport ba nag, ñoom ñii daal jàpp nañ ni dañ caa luubal xaalis bu baree baree bare bari. Tax na waa OFNAC daal di leen saisir moom ak doomam ci boppam, ñu épinglé leen ci rapport. Moo tax ñu taf ko noonu ci nataal bi ngeen koy gis, moom Diop Sy. Kon rapport moom it daal na koy épinglé lu ñeel ci wàllum transport jëme ci wàllum ceeb bi pour mu mënoon koo indi ci askan wi. Mu ngoog xaritu premier ministre comme ni ma ko bindee, muy Mamour Diallo. Moom nag yaakaar naa ancien directeur des impôts et domaines la woon. Moom it rapport daf ko épinglé par OFNAC bu atum 2019. Li tax ma ne xaritu premier ministre mooy Ousmane Sonko ci boppam moo ko njëkk a fésal na rapport daf ko épinglé lu ñeel 94 milliards. Loolu nag rapport bi nga xamante ni moo génn bu yàggul daan koy dëggal, muy OFNAC bu 2019. Xamal nañ ne Mamour Diallo mi dafa amoon problème suuf, luubal titre foncier boo xamante ni 1451 R la, mu toll ci 94 milliards francs CFA ci suñuy koppar. Moom mii nga xamante ni moom mooy Mamour Diallo. Kon rapport bi génn na daal di koy leeral ba mu leer nañ. Rapport bi yemul ci Mamour Diallo képp, waaye Tahirou Sarr ma nga xamante ni moom lañ jàpp ni moo ko doon jàppale, muy Tahirou Sarr mi nga xamante ni homme d'affaires la. Moom it rapport bi ba tey bàyyi ko benn yoon, muy OFNAC bu 2019. Liñ toppee Mamour Diallo rek lañ ko toppee, ndax dañoo jàpp ni moom it laale na wala complot na wala taqee na ci mbir mi nga xamante ni mooy 94 milliards yi teg ci ndoddul Mamour Diallo. Moom mii tamit bokk na ci, muy titre foncier bi nga xamante ni 1451 R la ñeel. Kon muy jëf joo xamante ni daal mënees nañoo xam ni ñoom ñoo ko siqoon, muy Mamour Diallo ak ki nga xamante ni moom mooy Tahirou Sarr, mu ñeel 94 milliards francs CFA ci suñu koppar, te Ousmane Sonko souligné woon ko en 2019. Kii tamit naarub sénégalais la di woy ci Rayane Assimi. Moom it rapport bu OFNAC daf ko épinglé bu 2021. Lañ koy toppee rek mooy ci wàllum càccum ceeb jamonoy Covid 19 bi, maanaam lam ca lekk daal dañoo jàpp ni dafa bëri, te moom xam-xamam jëmul ci wàllum màccul jëm ci wàllum ceeb ak yu mel, waaye nag dugal na loxoom ca marché ba, lekk ca xaalis bu baree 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 bari. Moom Rayane Assimi ni naaru sénégalais la. Kon OFNAC moom it daf ko épinglé ci atum 2021. Ba tey ki nga xamante ni moom mooy Alioune Ndoye, moom nag ministre de la pêche la woon ci nguuru président de la République Macky Sall. Rapport bu OFNAC bu 2021 daf ko épinglé. Moom lañ koy toppee mooy jàpp nañ daal ni mu doon joxe licence de pêche yi ci ñeel ci bateau yi étranger yi jaarul yoon, te loolu jàpp nañ ni da caa lekk xaalis bu baree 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 bari, loo xamante ni bokkut ak lim doon payeeku ci ak weeram, maanaam salaire am bokkuñu. Tax na lam ci lubal mu bëree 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 bëri. Looloo tax OFNAC bi mu ko saisiree liñ butu ko fépp, gis na ni motif yooyu moo tax moom mii dafa sàcc ca wàllum pêche ba xaalis bu baree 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 bëri. Moo tax ci atum 2021 rapport bi OFNAC génne épinglé na ci moom mii di Alioune Ndoye, ancien ministre de la pêche ci nguuru président de la République Macky Sall.